Asalaamaaleykum. Mun nga présenter yow noo tudd? Yow noo tudd?
Waaw, jërëjëf kan. Man nag lambu Dakar, maa ngi fi ñëw lambi Dakar 1973.
Nan nga tudd? Nan nga tudd?
Modou Wade.
Modou Wade.
Waaw.
Waaw, Modou Wade, yow yaa nekk di yor enceinte bi.
Waaw.
Di xool lépp lu ñuy dindi si biir enceinte bi, yow la. Loolu depuis kañ nga ko commencé?
Déggum.
Ma ne depuis kañ nga ko commencé?
Maa ngi commencé liggéey 1973.
Waaw.
Dakar.
Dakar.
Waaw, temps bi ñu liggéey fi. Booba benn organisation rek moo amoon.
Waaw.
Barrière moo amoon booba, saako amul.
Waaw.
Booba publicité kat yi booba bëriwuñ fi.
Waaw.
Promoteur bëri booba, ay association wala ay semi. Wala commerçant yi rek ñoo daan organiser.
Dëgg la.
Waaw. Bi ñu demee ba nga xam ne nag làmb ji am na avancement tuuti, ñoom Alioune Sarr ñëw.
Waaw.
Ci la làmb ji xaw a amee tuuti avancement. Promoteur bi njëkk a ñëw, indi fi la ay publicité yu am doole mooy Gaston Mbengue.
Waaw.
Bi mu ñëwee di fi tëgg lu ma cinq combat yu am doole ci stade Iba Mar.
Waaw.
Ci terrain bu mag bi. Biñ ci tegee ay weer yu néew rek, sëñ Modou Niang ñëw.
Dëgg la.
Moom itam ñëw, moo fi njëkk a def 10 combats.
Waaw.
1000 francs ko.
Waaw.
Moom sëñ Modou Niang. 10 combat 1000 francs stade Iba Mar ci terrain bu ndaw bi.
Dëgg la.
Ñuy liggéey ba Yàlla def. Alioune Sarr bi mu ñëwee nag, ñun suñu liggéey xaw a soppeeku.
Waaw.
Parce que ni mu meloon bu njëkk ak léegi du benn.
Du benn, waaw.
Ñun ñu ñëw, mu jox ñu liggéey saako yi.
Waaw.
Ak barrières yi, entente bi ci biir géew bi.
Waaw.
Mu ne ñun ñoo ko res. Ñu liggéey ko normal ba.
Waaw.
Lépp loo nga xam ne sànni nañ ko ci biir terrain bi, te muy lor mbër, nañ ko génnee sànni.
Waaw. Waaw. Lan la ñuy sànni ci biir géew bi? Waaw, lan lañ fay sànni?
Xam nga Léeg-léeg, voilà, léeg-léeg ñu gis ay puso ci biir.
Puso ci biir géew, waaw.
Léeg-léeg sax ay paaka dañ ko fi gis.
Ak paaka, waaw.
Wallahi, léeg-léeg ñu gis guro yoo nga xam ne dañ ci samp ay puso ba pare suul ko.
Déedéet kay.
Ci géew bi.
Waaw.
Xam nga kooku mën na daa gaañ mbër.
Waaw.
Léeg-léeg mbër yenu njaq ba ca kaw dóor ci géew bi.
Waaw.
Njaq li toj. Ferñeent yi day leen. Léeg-léeg ñu ne leen for leen, ñu bañ ñu foral leen. Léeg yi dañuy toj sànni.
Waaw.
Mais en tout cas daal ñun kaaraange mbër yi ñoo ko yore.
Yéen a yor kaaraange. Journée ñaata ngeen di am journée?
Ah.
Journée ñaata ngeen di am?
Waaw.
Waaw. Journée ñaata ngeen di am? Journée ñaata ngeen di am?
Ñaata?
Ngeen di am si journée bi.
Ci journée bi?
Waaw.
Waaw, ça dépend nag. Ça dépend parce que ñun bu dee fii ci arène nationale, combat yi mag yi, CNG ñoo ñu fay normalement, dana xaw a tane.
Waaw. Waaw.
Waaye bu dee stade Iba Mar, promoteur yi dafa am lu ñuy fay.
Waaw.
CNG bi am lu ñuy fay.
D'accord.
Yooyu la ñuy boole, waaye daal tane na bu njëkk ba. Waaw, dëgg-dëgg bu combat yi mag amee, liñ ci mën a am, mënuñu ko am ci combat yi ndaw yi.
Waaw. D'accord, jërëjëf.
Waaw, loolu la, waaye nag bu tegaloo day baax.
Day baax, jërëjëf.
Mais liggéey la boo nga xam ne mbër yi seen bopp war nañ ñoo amee njukkal ñun.
Waaw.
Parce que lépp li seen kaaraange ñun ñoo ko ret fii ci géew bi.
Yéen a ko res.
Ñoo leen di assuré ba dara kenn du si am dara loola gaañ.
Dëgg la.
Am na ci mbër yoo xam ne ay pont da leen di jam.
Waaw.
Wala pusa. Te fekk na ñoo ko fa def wala seen i àndandoo.
Dëgg la.
Te loolu ñoo ko def, da ngay gis ku yenu xaal dóot suuf, ndeke xaal bi ay lancer rek a ci nekk.
Déedéet kay.
Voilà. Kon daal ñun suñu liggéey daal, ñooy réglé affaire entente bi.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kii mooy Modou Wade, moom moo res enceinte bi, lépp luy jame, lépp luy gaañe, moom moo koy génnee. Lu mot ay 40 at moo ngi koy def. Ñuy ñaan Yàlla promoteur yi gën ko taxawu, gën ko jàppale, ak mbër yi nga xam ne tey bu ñu bëree moom mooy defar bu mu set, mooy bale bu mu set, nit ñi mën si bëre. Jërëjëf Modou Yade.